Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu bokk yépp, di ziyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan sunu boroom ñu yegg ca bis bu màgg bu tedd boobu ñu dëgmal te taxawee ci ni ko sëriñ bëggee te daje ci ngërëmam. Di jégalu it nag bu baax ci salfaane gi ma sabab, maa ngi koy jégalu bu baax, di ko tuub. Di njëkkee rek sun kàddu ci feeñal sunu mbégte ci li waral jataay bii, te mooy sunu mbokk Sëriñ Mor Sourang, taxawaay bu am solo bii mu taxaw ci góorgóorlu ak pas-pas ba def loo xam ne xaj na bokkut ci liñ miin lool lool, wala boog taxagul mu doon lu tasaaroo lu bari lool, muy loo xam ne génn na ci bunt bu am solo, te mooy bind ci làkk woo xam ne day gën a jege nit ki, muy làkk wolof yi mu bind téere bi. Loolu lu am am solo la, loo xam ne ay bind yu bari génn na ci, waaye dañuy guddal, kon du jar ñu ciy dugg. Bi ci des it mooy yitte ji mu am, ndax yitte la dëgg ju kawe sax, joo xam ne itam sëñ Mor wane na ci kon ne xam-xam doonul ne danga naan rek léegi man fi ne nekkuma ca daara ja di jàngale rek, kon sama yoon nekku ci, léegi naa ko bàyyeeg ñoom sëñ Abdou Khadir ba ñoom ak ñooñu nga xam ne ñooy xëy di bind ka def nangam nangam. Waaye xam-xam mbirum ñëpp la, ñëpp ko bokk. Li am solo rek mooy nit ki buy wax wala muy bind wala lu muy jëf ci xam-xam na doon lu wér, teg ko ci ay tegukaay wér. Waaye xam-xam kenn moomu ko, du mbirum kenn, ñëpp ko bokk. Li ma bëgg a wax mooy yor sa barab bi liggéeyukaay di yaxantu daqonte wut ak ngay liggéey ci xam-xam di bind, di jariñ, di jariñu ci xam-xam, di ci jariñe sa kem kàttan. Ndax loolu bu ñu fàtte mukk ne ci sun histoire l'islam ak sun histoire ba ci sun magi réew mi bari na ñuñ mën a tudd ñoo xam ne xañ na du ko jar. Seenub dund xam-xam yàqalu leen woon seenub yaxantu, seenub yaxantu yàqalu leen seen dundub xam-xam. Dañ daan yegge ci sax koo xam ne mën naa yor pañeb guro boo xam ne moom lay xëy di ko tiim di ci jaay, waaye du ànd ak loolu du tee am na ay dongaak ñoo xam ne buñ ñëwee ci moom waxtu sàngam la leen di jàngal, tëral leen ay bind ci ay téere yu kawe, ñeneen di ko def ci yeneen i anam ak yeneen i anam. Kon loolu bind bu am solo la boo xam ne bu ñu war a jariñoo la, di ko ci ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom mu taxawu ko te sàmm ko, te di ko wax itam nag solo soo xam ne téere bi am na ko. Fan yi maa ngi koy wax benn mbokk, ma ne ko man téere bi mu duggee ci sama loxo ba léegi daa mel tàggoog moom daf maa jafe, daanaka lu bari dama koy yor lu bari, ndax dama ciy jariñ ci wet gii lim ciy wax, waaye di ci jariñu itam ci lim ko bindee muy wolof yi, ndax dama bokk ñi nga xam ne seeni wolof ba léegi taxagut mu set, maanaam ci wàllu mbindin laa bëgg a wax. Waaw, mbàndum mbindu lettre yi ñu koy bindee taxagul ma jekk ko, ma di ci jàng nag fu ma toll. Kon lu ama am solo la, yàlla na ko Yàlla fay te nangul ko jëf ji. Te ñu di ko wax it nag ne ko ñi ngi xaar it nag ca kanam yeneen ak yeneen, ndax yaakaar naa ne am na yeneen yum taxaw yoo xam ne may na ko mu war a mën a indi yeneen. Di soññ ñi ci des it nag ñu xam ne kon waar waa nga noonu. Xam naa lu aju ci wirdul maxuus liñ ci bëggoon a waxtaane moom dañ koy tënk rek ci lañ bëggoon a mujje la ñu far waxtaane benn yoon, te mooy bëggoon nañoo fàttali jëmmi wirdu wi ni mu ñëwee ci sëriñ bi ak fi mu jaar ak la ca aju ci ay sarta ki teggi na ki yu ñu demee, waaye loolu waxtu dootuñu ko may. Waaye rek li mat a bàyyi xel rek te mat a bàyyi xel lool, mat a yittewoo daal, mooy solo si nga xam ne wirdu wi am na ko ci koo xam ne nee nga rawat yi da ngaa aju ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Loola nag la ca jiitu mooy diggante ab taalibe akub sëriñam, Genn buum moo fi dox, genn, du ñaari buum, du ñett, muy jëfe ndigal, bàyyi tere, amul leneen. Ndax loolu kese mooy li leen boole. Li wuutale nitug Yàlla ki nga jox sa bopp, yaakaar Yàlla ci moom, li ko wuutaleeg sëñ daara bi lay jàngal, loolu la. Ndax sëñ daara bi lay jàngal moom, li ngeen seq mooy salab bind, wax la ko ba nga xam ko, ngeen tàggoo. Boo demee yaay jéem a lijjanti sa bopp. Kii nag moom da nga koo doyloo ngir ne moom moo xam yoon wi, moo xam yoon wi jëm ci Yàlla, moo xam ni nga ci war a jaare ba jariñu ci, moo xam ni nga ci war a moytoo ba doo ci loru, moo xam lépp, moo xam la ca aju lépp. Nga doyloo ko, jox ko sa bopp, ne ko da nga koo bàyyee sa bopp. Kon kooka dootoo am benn sañ-sañ ci mu digal la nga ciy jéem a amaat looy xalaat ak looy dugal fenn, amatoo ci sañ-sañ boobu. Bu la teree itam naka noonu. Te wird wii moom muy al wirdul maxuuz, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf cee wax wax ju kawe kawe kawe. Mooy damay wax saa yu ne ne bu ne woon sax jëfandikoo leen ko, loolu ndigal la, muy lu am solo. Waaye waxin wi mu ko waxee moo doy war. Texte boobu nga xam ñun ñëpp miin nañ ko, muy mbindum Serigne Touba, Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi ko ci Irnaul Adim. Serigne bi di présenté wird wi, lam ca wax, wax ju doy waar la joo xam ne ju mat a bàyyi xel la, nam ko waxee, waxin wa. Wax ne lii mooy wird wi nga xam ne moom la jaamu bi Yàlla bi, liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ci boroomam tabaraka wa taala, mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba noppi mu di ko jëfandikoo moom sëriñ bi. Kon mooy am na lu mu la njëkk a wax ci boppam, mooy man dama koy jëfandikoo. Kon gis nañ sëñ bi nañu da koy jëfandikoo te gisaataguñ fu mu ñu waxee ne bàyyi na ko, te jàpp moo ne bàyyi na ko itam nag. Teg ci ne ba noppi itam digal, daa digal mbooleem ñi aju ci moom, góor ak jigéen, te Yàlla rek tax, ñi aju ci moom góor ak jigéen te Yàlla rek tax. Foofu it ab bind ngi fi. Léegi suba rek daa am ci jataay mbokk soxna su may laaj, maanaam wirdu yi moom ndax jigéen ñi nangam. Ma ne ko jigéen ñi góor ñi ñoo ci yem jenn ak jenn daraja, ndax sëñ bi bi mu wax ñoom ñaar la ko boole sax far. Te waxin wi mu ko waxee daa doy war ci waxinu arab, maanaam daa am lu muy tegtale, ndax bu ne woon rek digal ko ñi aju ci moom, ci waxinu arab dañuy waxee loo xam ne dañuy wax ak góor waaye jigéen da cay duggaale, comme ni muy amee ci yenn barab ci Alxuraan. Waaye gis nga ne même ci Alxuraan yenn barab day tudd góor tuddaale jigéen ci wet gi, ngir bëgg a gën a firndeel ak gën a leeral ba kenn du amulay. Daal ne dama leen a digal ñu di ko jëfandikoo seen giirug dund ci àdduna, seen giirug dund ñu di ko jëfandikoo te bañ koo sàggane ba fàww. Loolu wax ju rëy la bu jógee Sëriñ Tuubaa, ndax day mel ne la man toujours dama naan Sëriñ Tuubaa ay waxam moom boo koy jàng ngir nga mën koo dégg da cee baax, nga xam ne Sëriñ Tuubaa du ab littéraire wala ab poète boo xam ne maanaam buy wax nii day seet ay baat yu neex ak wax yu rafet muy wax noonu rek, waaye baatam yi muy wax da koy jublu. Benn baat boo rocc ci wax ji rek day soppi ci maanaam dara. Baat bu mu ci dugal it daa am lu tax mu dugal ko ci, maanaam dara du génn benn, ndax amut jot, amut jot ba di tànn ay wax yu neex ak wax yu rafet noonu, di def affaire littérature noonu rek, amut jot. Léegi kon moo tax baat yëpp daa am lu muy firi, ba ca lam ko tëje ne te bañ koo sàggane ba faaw. Xam nga, gis nga ci yeneen barab yoo xam ne day digle dara, du ca dolli loola. Léegi lu tax mu dolli ci lii fii? Day mel na kon am na ni mu ko defee ci yeneen i mbir yoo xam ne wax nañu ay wax yoo xam ne daa mel ne dañu doon dànkaafu ngir xam ne jamono dana mas a ñëw nii la ñu doxee, mu teel ñoo dànkaafu. Dafa mel ne foofu itam loolu am na fi, teel nañoo dànkaafu, ndax dafa mel ne kon xamoon na ne fii lañ nar a mujjee ak wirdam bi bu ko jotee ba joxe ko ba noppi itam. Bu loolu jàllee itam ci geneen anam, faw dafa baax ñu xam ne nit boo nee da ngaa aju ci moom wala da ngaa aju ci moom, war ngaa am lu leer loo xam ne maanaam bu jàmbur ba nga xam ne xamut kooka ngay wax, xam la yow rek, bu ñëwoon ne la yow kii lu la aj ci moom, nga mën ko justifier, wan ko ne ko lii moom aj ci moom. Maanaam mu doon luñ mën a téye daal, luñ mën a wax. Loolu lu baax a baax la. Waaye nii nii rek, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nii rek, loolu moom jàpp ma ne aj na kenn Sëriñ Tuubaa. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Gis nga, Lislaam ji sax ñun ñëpp xam nañu daa am lu ci aj nit, daa am lu ci aj nit loo xam ne daa yegg ba ci sax dañ naan la ba ci diw sàngam mi nga xam ne daa juddu ay waajuram doon ay jullit, mën naa am sax ba ci maamam ak lépp mu julli ci, mu juddu ci njullit, wax baati seere yooyu ñuy duggee ci lislaam benn yoon ci dundam farata la ci moom, mënta ñàkk mu def ko, mënta ñàkk mu def ko. Ki nga xam ne nag moom demewut noonu, moom faw baati seere yooyu lay wax, ñun ñu doog a mën a accordé ak jullitam, moom doog ko mën a jàppee ab jullit, jëflante mu jëflantiinu jullit, lu dul ne daa am ngànt lu ko tee man, lu ko te lu tax mënu ko. Boobaa ñu xam ne ngànt ak ko teg, waaye li fekk amul ngànt, amut yoon wuñ ko mën a muccal ci loolu. Kon loolu lu mat a bàyyiwaat xel la nit ki, ndax toujours damay wax ne nii ñu def nii rek nga xam ne dafa mel ni ñun li ñu booleeg Sëriñ Tuubaa wala ñu bari ci ñun weesuut ak bëgg. Loolu maanaam daa leerut. Li tax leerut mooy da ngay naan diis dugg Mauritanie gii rek fekk fa mbooloo moo xam ne du ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa, te nangu nañ ne du ñuy taalibe moom, taalibe ñeneen lañ ñu baax, waaye nag bëgg nañ Sëriñ Tuubaa lool, ndax Yàlla defal na leen ñu xam ci moom lu bari, ëmbal ko cofeel gu kawe kawe kawe, ba am na ci ñoñ boo jaxasoo ak ñoom te xamoo leen, man ngaa jàpp ne ay murid lañ. Daanaa koy wax suñ mbokk yi biñ nekkee Mauritanie, léeg-léeg man leen yéen da ngeen a feex, maanaam ndax jàpp daa mel da ngeen jàpp ne daal maanaam Sëriñ Tuubaa ku ko bëgg rek ab taalibe gi léegi mu jeex, maanaam da ngeen mel da ngeen xaw a am loo leen miin, moo tax ngeen jàpp ne da ngeen a miinoon ci beneen barab. Ñaare ñi ajuwut ci moom ñëpp rek dañuy xaw a am yeneen i taxawaay ci moom, tax ngeen jàpp ne kon, te fekk demewut noonu. Ña ngeen dëkkaloon foofu ñu doxe doxin yooyu ñoo jaarut yoon rek, waaye loolu tegut ci yoon. Nit ku baax fu mën a dañ ko war a bëgg. Léegi kooka nga xam ne ci beneen yoon la nekk te nangu na ca loola la nekk, sëriñ bi du sëriñam moom, te mën naa am yow moo la gën a xam Sëriñ Tuubaa, moo la gën a bëgg, am ci moom cofeel gu kawe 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 ak pas-pas bu kawe. Gis koo xam ne du murit, waaye buñ ne ko kii ci waa kër Seexul Xadim la bokk, maanaam dangay gis mu tàmbali jooy fi mu toog, ay pëstéef yu kawe kawe. Bu amee benn feebar wala dara, mën naa ñëw yëkkati ndox wala dara, wala mu ne daal loo ma defal rek baax na, ndax gëm naa loo ma defal dana ma saafara ci barke Seexul Xadim. Maanaam di def sax ay jëf yoo xam ne bari na ñuy tuddoo ak murit te yëgguñ foofu. Léegi nag foofu lu mat a laaj mooy yow léegi kooku yaag moom lu leen teqale kon, ndax bu dee bëgg gi dong moom, kon normalement bu dee moo la booleeg moom, kon moom itam war na koo booleeg moom, te kooku moom xam na ne ajuwut ci Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Tuubaa du sëriñam, am na keneen kum def muy ëpp sëriñam, moom la doxal diggam ak boromam. Waaye Sëriñ Tuubaa li waru garam ci moom ci bëgg nitug Yàlla ku baax, moom la jéem a taxawee kem kàttanam. Kon yu mel noonu yëpp lu mat a jàngataat, lu mat a xool la. Beneen bi it ñu xoolaat jëmmi wirdu wi, solo si mu am, solo si feeñ na ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ci jëmmam radiyallahu anhu, fi mu jaaroon boo ko jàngatee, dem ca Irwa un Nadim, dem ca Minanul Baaxil Xadim, jàngat ko njàngat mu teey, settantal ko baat par baat, xool liñ fa rotal ci ay waxi boppam yu mu wax ci ay xasiida, nga dem yow liiral sa bopp ci yenn xasiida yi nga xam ne da koo bindoon ca lu yàggoon, ca jamono jami toll ci di aju ci ñeneen, maanaam ba nga gis coono bi mu dajoon ci wird yi mu fi fekkoon ak yitte ju kawe jam ca amoon. Ak it bi mu demee ba toll ci jamono joo xam dafa mel ne suñu boroom a ngi dëgmal di ko bëgg a jox yif boppam, nim ne woon ngéej yegg ca loola, tàmbali di ko junj ci ay wax yu bare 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 yoo xam bare na ci ñoo ngi koy jàng guddeeg bëccëg, te mën naa am xëy na duñ xam ne loolu lay junj. Ba nim ci jotee, bi mu ci jotee itam rëyal ko lool. Nett nañ ba tey xisse boobu ñuy nettali, Sëriñ Xamsatu Jaxate moo ko nettali ne ci weeru koor woowu sëriñ bi jotee al wirdul maaxuus, ci biir weer wa laata mu koy jot, sëñ bi wax na ko ay wax bis ne ko sama borom daf ma am lu ma dikk, ma bëgg nga ñaanal ma Yàlla ma jot ci. Ba ñu wax ne Sëriñ Amsatu da ko daal di wax fa saa si ne ko ah man kay Mbàkke lay nekk ci man ba ma lay ñaanal muy nangu yaa koy def ci man. Loolu lépp am na lu muy tegtale, mel ay junj yu mu daan tàmbali junj. Léegi nag kooku daj loolu mu daj lépp ci ay werd yu ko fi jiitu woon ngir bëgg lu baax ak xam itam njariñ lu mu am, jaar ci fi mu ci jaar, bi mu yeggee ba jub ko mu ngéejoo ko lool ba mel ne lu ko tàggaleeg sagom, mu dem ba suñu borom yëkkati ko teg ko ci loxoom ak ci anam gi mu ko defee, te danañ ci ñëw. Léegi mu mel na rek maanaam ñun ñi ne ñun dañ koy tuddoo dañoo aju ci moom, moom Léegi daal wirdu wi moom mbirum sëñ bi lañ koy def. Léegi dañ koy bàyyee moom, moom mooy wirdu wi ak ay benn benn. Léegi ñun moom nañ nekk ci leneen, nañ nekk ci leneen. Loolu lu doy war la. Sëñ Abdou Khadir Ba mi mas naa dégg mu wax ci wax ju am solo, daal ne wirdu sëriñ bii buñ ko wirdalut ñun taalibeem bi, beneen taalibe jàmbur du ko wirdal. Loolu amul sikk sàkk, loolu mooy lu wér. Buñ ko wirdalut, beneen taalibe jàmbur du jógee feneen ñëw di ko wirdal, wala boog bu ko wirdalee kon ñun moom danañ def loo xam ne xamuñ ko, ndax sax dana am ñu ko wirdal, ndax am na ñooñ xam nañ ne ci tasawuf mën nañoo aju ci beneen tariqa ba noppi jël wirdu sëriñ bi di ko barkeeloo. Léegi ñooñu moom ña ngi koy wirdal wirdam bi, di ci barkeelu, di ca tëbbu, di ca am ay njariñ yoo xam ne man mën naa doon koo xam ne dama koy tuddee guddeeg bëccëg, te njariñ yooyu moom dama koy waat, du ma ko dégg, du ma ko gis. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te doy na sëkk nag mbooleem nit Yàlla yi nga xam ne jaar nañ fi, ca Cheikh Abdou Khadir Jilaani ba Cheikh Ahmad Tidiane yi, ñëpp di ay nit Yàlla yu kawe. Suñ Borom defal leen seen jagle bopp, ñu am seen wirdi bopp, jële ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku ci nekk ña lay tuddoo ñëpp laa wax, boo ca demee ñëpp ay yël wirdo, seen wird di ko jëfandikoo, boole ko xam ko, jox ko dayoo bu kawe, ba am ñoo xam ne sax yegg nañ ci fonk goo xam ne anta xam ba tax yóbbu leen ci ak ëppal xañ na. Léegi yow sëriñ bi, te loolu laa ñëwee ci ni mu ko jotee. Sëriñ bi moom suñ Borom andi ko ci jamono ji mu ko indee Sëriñ Tuubaa, muy jamono ju doy waar joo xam ne boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Sëriñ Basiiru mi nga xam ne am na ca lu mu fekke, am na ci loolu ña ko fekke nett lañ ko, daf cee def ab jàngat bu am solo ca fa tariixa yi tàmbalee soso ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñoom, jaar ci Cheikh Ahmadou Rifaa'i, Cheikh Ahmadul Badawi, ba yegsi ci Cheikh Ahmad Tidiane yi ñoom, ak ba ci Cheikh Sidi Muxtaar Kunti sax, moo Cheikh Ahmad Tidiane xam nga jamononte nañ, di wax ne ñu jël yoonu gaa yu baax ya di ci tàggat ñi ànd ak ñoom, di leen ca sóob. Bañ dem ba jamono joo xam ne nag mujjoon na mel ne yëf yi tàmbal na fënd, jaaxle tàmbalee am. Lislaam ci jëmmam, lislaam cosaan ju set ju wér ja tàmbalee amuk jaaxle ci boppam, ndax gisatut ku ko taxawal ca taxawalinu cosaan wu dëggu cosaan wa. Daal di wax ne foofu la sunu Borom tabaraka wa taala waajale jàmbar ju mag jii di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, indi ko jamono, mu taxaw loola, yóbbu ko fu gën a kawe ña fa jaaroon fañ ko yóbbu woon. Léegi nag sëriñ bi kon ci jamono joo xam ne kenn jàppatutoon ne lu mel nii war na mën a am, foofu lañ tolloon. Man damay wax ni sax, xam nga boo demee ca Irwa un Nadim, dan lay nettal naan la am na diw sàngam moo xam ne, waaw, sëñ Abdoulaye Cissé jaamal, dañuy wax ne mas naa am dongaam bu toog ak moom, boobu la sëñ bi doog a jot wirdu wa, di ca xaw a wax ay wax naan: "Ah, Cheikh Ahmadou Bamba dégg naa nee naa am na wirdu wax nee naa yonent bi ko jox." Jaadu na, wax na dëgg, war naa xalaate noonu sax. Am na ci yoo xam ne ki fi toll war naa xalaate noonu, maanaam lu normal la daal, mu waroon a mën a xalaate noonu. Dëgg la nag, wurutoon a xalaat noonu, waaye jaadu na, ndax bu xamee rëyaayu mbir mi, jaadu na mu war a xalaate noonu, ndax jamono ji mu doon dund moom, jaadu na mu waroon a xalaate noonu. Ba nee na sëñ Ablaye Cissé tontu ko tontu bu am solo, ne ko: "Cheikh Ahmad Tidiane, yow xanaa néewut wérdam bi yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko jox?" Mu ne ko: "Xakay." Mu ne ko: "Ñu gëm ko topp ko?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Moo ne dara taxul ñu gëm ko topp ko de lu weesu doon jaamu bi Yàlla bu baax, bu jub, bu am xam-xam, jëfe xam-xamam, ñu rafet ci moom njort, topp ko." Cheikh Ahmad Bamba mi noonu dong la demee. Xamuñ ci moom lu may ak jub ak xam-xam ak tege ci yoon. Kon bu waxee lii, mënuñu lu wees rafet njort ci moom, muy lu wér a wér a wér. Waaye kee ko doon wax it, li tax ma naan am na war nga mën nga koo nangul ci wet ne war naa mën a sañ a waxe noonu, mooy ndax wax na dëgg, yëfi daa rëy. Ay kàngam yu bari jaar nañ fi, kenn koo ci mës a dégg mu woote loolu wax ko amut. Ci Sëriñ Tuubaa la njëkkee. Ci nit ku ñuul, ci li ma xam, xaj na sëñ Muhadir ñoom ci ay gëstu, loolu dana war bokk ci li ñuy gëstuwaale ci cosaan yi. Ci nit ku ñuul moom, ci li ma xam, Cheikhul Khadim laa xam ci ku njëkk a am wérdu bu mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jóge ci Boroomam directement. Xawma keneen ku ko mas a am loolu. Xawma ko, mën naa am nag, waaye wax dëgg Yàlla gisaguma ko. Loolu kon lu rëy la. Rëyaay boobu nag ci jamono jooju war naa mën a tax ki ko dégg moom mu ëppum xelam, mu jàpp ne ndax xam na ñu baax ñu bari, xam na ay nit Yàlla ki wàllu yu bari.
Am na ñu fi jiitoon, am na ñoom jamonoonteel te gisul ñu wax loolu. Yan na maanaa mu ne kon yëf yi warees na koo xoolaat, lu tax kii wax lii, ndax war naa ëpp daal waa jamono ji, yelluwut ñuy war a mën a am lu toll noonu. Kon yooyu yëpp boo ko dajalee, dolli ci it ne mooy loo xam ne, xam nga, suñ boroom da doon, maanaam jokkoo da daan am diggante asamaan ak suuf ci ay téere Yàlla wàcce ci yonent, ba bi ci mujj mooy Alxuraanul Karim, beneen dootu ñëwaat. Gannaaw bi Alxuraan ñëwee te suñ boroom am nu bind àdduna, muy wëlbatiku di soppiku di def ay melokaan yu bari, te nit ñi di aajowoo ku leen di delloo cosaan waxtu wu nekk ak kuy laabal seeni xol waxtu wu nekk. Suñ boroom bokk ci li muy defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono sàngam ju nekk, léeg-léeg mu jekk-jekk indil ko kàngam lu mag loo xam ne dana indiwaat loo xam ne boo xoolaatee léppam day delluwaat ci Alxuraan joojee, waaye day doonaat ak jokkoo, communication waat diggante asamaan ak suuf. Tàmbalee ci Abdul Xaadir Jilaani ñoom ba ci Ahmad Tijaani radiyallahu anhum. Ci wet googu it Cheikhul Xadim radiyallahu anhu lañ xam communication bi mujj ci moom lañ ko xamee. Xamaatuñ moom bi mu waxee wér doom léegi, xamaatuñ fi kenn, kenn, kenn ci benn tariixa ak benn mbooloo ku wér, kuñ xam ne kii ku wér la, ku wax ne jot na wérd ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xamaatuñ ko loolu. Kon nag yooyu yëpp bokk na, buñ ko boolee, war naa tax ñu yittewoo ko, ñu jox ko gëdd gi mu war a am, ci jéem koo gëstu, jéem koo am ca nañ ko war a amee, te di ko jëfandikoo, te jéem koo sellal te Yàlla tax. Kon yooyu rek daanaka luñ mën a doy loola ci solo si nga xam ne am na ko. Beneen bi itam ñu dolliwaat ko ci mooy jamono jii ñu toll moom dañ ko aajowoo moom jamono jii, ndax jamono jii kat gis nga ne fi ne nit ñaa ngi jóg di bay seen bopp fu ne, ndax dañoo dem ba yëg ne am nañ aw mar ci wàllu seen ruux, ndax doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee, ruux la ak yaram ak nangam, xel ak yooyu, lenn lu ci nekk daa am lu koy dundal. Xel mi xam-xam a koy dundal ak xalaat, yaram wi moom ay lekk ak naan ak yooyu koy dundal, ruux gi nag jaamu Yàlla ak tudd Yàlla moo koy dundal. Te tudd Yàlla, tudd Yàlla gi nga xam ne moom la am Isaa Géey di yor kurusam nii rek di wax ay subhanallah ak salaatu ala nabiyam nii rek, tuyaaba ju kawe la, ju réy la, lu am jeexit la, waaye xaajuta yamaat ak gi nga xam ne daa jóge ci ndigal lu jóge ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xaaju ñoo yem, jegewuñ fenn. Mooy Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa daa'iyan ilallahi bari na, waaye bi idnihi ji moo jafe. Yooyu bokkut, jegewut a bokk. Nit Yàlla yi sufiyankee dañ daan wax ne alxaasiyatu la tudraku illa bil idnil xaas. Maanaam jagle yi mënee su koo amee lu may ci isnu boo xam ne xaas lay doon. Isnu xaas nag yaa ngi koy amee ci jël wird woo xam ne ci isnu xaas la jógee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaar ci kam ko jox, muy wàcc di wàcc ba egsi ci yow. Dañ daan wax itam ne alwaaridaatu bi xasabil wala bi qadril awraat, maanaam nit ki yiy jóge ci boroomam di rot ci moom ci ay tëbb ki yëf, mi ngi tolloog kem rek ay awraatam nam koy taxawee, ci noonu lay toll. Dañ daan wax itam ne képp koo xamante ne bii ne amut sanad, mooy amut askan ci yoonu gaay Yàlla yi. Man inqataa bihi sanadu lam yattasil lahu nasab. Képp koo xamante ne bii ne amoo sanad, amoo càll la gu la jokkale ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ne amoo aw askan ci yoonu gaay Yàlla yi, amoo ci askan. Maanaam yow benn waaye bu jekk-jekk na tëmb ci biir nga rek noonu, waaye bokkoo fenn, ndax daa war a am, dafa war a am. Loolu nag mu bokkaat ci yi wird wi am tam am solo lool, loo xam ne da ngay gis sëñ bi di ñaanal ñu koy jëfandikoo, suñ boroom dafa leen loo xam ne ñu dul ñoom daañ leen ko ñee. Loolu ñaan na ko fenn. Am na feneen foo xam ne sax loo xam ne mi ngi ci Majmaa bu mag bii, ñaanu ko, da koo wax, daa wax ne, te loolu mooy ba wird wi doog génn, ba mu joxe ko, daf caa dolli ne wird wii dey lu rëy la loo xam ne suñ boroom ma ko jox mu jaar ci Yonent bi alayhi salaam, ma jox leen ko te Yàlla rek tax, na ngeen ko jëfandikoo te Yàlla rek tax. Daan ne boo leen ko defee, da ngeen xam ne mbir la mu rëy moo xam ne ñu dul ñeen yéen danañ leen ko ñeewee. Loolu feeñ na ci sanad bi. Fii ñu toll nii, maanaam sanad càllala gu gàtt goo xam ne da ngay mën a wax ne sama digg ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñetti nit a fi dox. Loolu kenn amu ko fenn. Loolu amatul fenn la amatul. Yaa astaghfirullah, yaakaaruma amat na fenn bokk. Te loolu mën nga ko am yow léegi.
Boo jógoon léegi dem Sëñ Muntaxa mu jox la al wirdul maxuus, Sëñ Muntaxa, Sëñ Basiiru ko jox, Sëñ Tuubaa ko jox, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu amut fenn foo ko mën a amaate. Loolu càllalu gu gàtt googu taxoon na ba sëñ bi bi mu nekk Mauritanie, amoon na ay kàngam ak kilifa ñoo xam ne bokkuñu woon, du ñu woon taalibe Sëñ Tuubaa, ci yeneen tariixa lañ nekkoon, doon ci ay kilifa yu mag a mag. Waaye xam nañ ne kii nitu Yàlla la moom, li ko Yàlla defal amul lu ñu nattable. Sëñ Tuubaa moom ku xamoon dara boo gisee xam ne kii moom du ñii. Léegi loolu taxoon na ba am na ci ñoo xam ne dañ daan ñëw ci sëñ bi seen tariixa bañ nekk, ñuy sàkku ci moom mu yeesalaatal leen ko. Dañ sàkku ci moom loolu. Ba am na ci sa nitu Yàlla ku baax ku ñu nettali koo xam ne dañuy wax ci moom lu mel noonu, muy lu xorom lu mu daan def. Ñuy wax ne tariq xaadiri la bokkoon, ñu ko ñenn ñuy waxee. Ku mas a ñëw ci moom bëgg mu jox la wird, danaan la ci ban sanad laa lay joxe, ci sanad bu gudd bi ma fekkoon sama ñoom bàyyi nekkoon ci, wala ci sanad bu gàtt bi ma jëlee ci Cheikhul Khadim. Waaw, ndax boobu moo gën a gaaw, ndax noonu la demee. Sufiyanke dañ ko daan wax sanad solo si, gàtt gi solo si mu am bokk na ci mooy day mel ne rek ay fiili courant yooyu jokkalaate.
Sëñ Mor Sourang.
Lu fiil yi gën a néew, courant bi gën a am doole. Loolu la. Lu mu gën a gudd, courant bi day gën a faible. Te it lu ne mën na caa rax nag, lu ne mën na caa rax. Mën nga faa fekk léegi am Sëñ Abdou Xaadir ba moo xam nee na la am naa isni Sëñ Muntaxa wala nangam te amu ko. Xaj na ndigal loolu jëfandikoo lañ ko joxoon rek te yëgguñu ak moom foofa. Yooyu yëpp da ciy rax, te loolu gudd gi bokk na ci li koy waral. Kon lu mat a bàyyiwaat xel la, te nag xam ne seytaane moom du tekkee jaajëm mukk. Yitteem jam amoon ci di xeex ak yàq waxtu wu nekk, tey la koy gën a def. Du ci jóg, xalaatu ko. Te sëñ bi daa waxoon ne bokk na ci jagley wirdu wi, ku koy jëfandikoo te Yàlla tax te di ko jéem a góorgóorlu, day dox sa digg seytaan, dalay daw, dalay ragal, dalay daw. Léegi nag waa ju jubadi ji nga xam ne ñëpp xam nañ ko ne koñ bi lu fi def musiba moo ko def, luy tax mu ragal nit sàngam, luy tax diw sàngam moo xam ne xam nañu bu defee nangam moom waa ji moom da koy ragal, dootu ko ñemee. Pexe mu mën a jaar ci geneen wet ba tax kooku du yegg ci loolu, dana ko jéem a def. Loolu rek la. Bu ko defee nag di la tiitloo naan la boo ko kiyee da ngay dof ak da ngay nangam ak ay nit ñu xamut di ko wax. Daa teel ci yow ak teelut ci kenn, ku xas am 18 at teelatut ci yow. Nañ bàyyi xel ne toujours ni ma koy waxee, mag ñii nga xam ne ñoom la ko Sëñ Tuubaa doon jox ba mu doog a génn. Xam nga dañ naan maam Cerno Birahim, maam Cheikh Anta, Sëñ Masamba, maam diw, maam diw. Léegi ñooñu moom ñun ay maam lañ ci ñun, ndax ñun ñooñu dañ fee ñëw ba jóge fi lu yàgg, ñun ñu doog fee ñëw, ñun ay maam lañ ci ñun wala ay maamaat sax. Waaye nañ bàyyi xel ne bu ñu delloo arrière histoire ci jamono ja leen sëñ bi doon jox, am na ñoom boobu amaguñu at yi ñu am ñun tey. Amaguñu at yi ñu am, ndax yow nga am 40 at yu mat sëkk ba léegi taxaw ñu naan la daa teel. Te Sëñ Tuubaa ci jëmmam bi mu koy jot boobu 50 at lay doog a toll daanaka. Loolu ay caaxaan la sëñ bi. Te kenn moom munta am yenn cër yi ci Yàlla, bàyyee, bàyyee, bàyyi ba am 60 ans, 70 ans doo ko tàmbali. Loolu yombut. Ñu baax ñii fi jaar def fi lu rëy li ñu fi def.
Cheikh Omar Bamba Diop.
Ñëpp lu rëy li ñu fi def bañ koy fàggu ci seen ndaw lañ ko tàmbalee.
Li tax ñu ñëw fi.
Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Mooy Sëriñ Mor de
ñuy taxaw foofu, xam naa ndax waxtu wi, di sant ñëpp, di gërëm.
Moom nag mu njëkk
di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfiq te ubbil ñu bunt yi bañ xàmmee, ràññee, te pexe yi seytaane lal itam ñu mën cee mucc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.